Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon borom téere bi rahimahullah tey nee na alxajru walxijru walxujru. Alxajru bu ñu maasee fata xaagi teg ci maas nekk te mooy sukkoon jiim gi mooy alxajru. Loola la muy firi mooy muqaddamu daylil qamis, mooy la nga xamante si ni moo jiitu ci mbicc. Mbicc mooy liy wàcc ci suuf, mel ni geenu fas noonu muy diree ko ci suuf, bu mbubb wàcce loolu di wàcc suuf. La nga xam ni nag moo nekk ca kanam, loole lañuy wax xajru, moom lañuy wax xajrul insaan, mooy mbiccam ma nga xamante si ni moo ne ci kanamam. Waaw, xajru ga nag moom axjaar mooy jamoom, waaye xajr dana firi tamit ci sharia mooy almanu, tere. Waaw, tere kenn niki xale la ba ab xaalisam mu jël ko yoral ko boppam di ko fawe, moo xam da ko donn wala koo xamante si nii dafa dese li ñuy wax safa, wala koo xam dafa xel ma daa dem ñu koy wax junuun. Loolu ci sharia alxajr lañ koy tuddee. Alxajr day firi tamit wàll. Alxajrul insaan buñ ko waxee mooy xeddnahu, nekk ci wàllam, fare ko wàll ngir moo yor sa kaaraange. Dañuy wax huwa fi xajrihi, moom kat mi ngi ci kaaraange diw, yani fi kanafihi wa ximaayati, mi ngi ci ak dundalam, moo xam yittewoo ko ak aar ko ba dara du ko laal. Mi ngi jóge ci masdar la nag, ndax dañ naan xajartu mooy tere naa, axjuru uxjur tereel. Xajaru mi mooy masdar ma, wala danañ ko masdara leneen muy xajaraan. Waaye xajar moom li waa ji indi fii ni moom lay firi, loola it da koy firi, te mooy la nga xam ni mooy mbicc ma nga xam ni mooy ne ci biire bu wàccee ne ca kanam. Moo tax mu ni muqaddamu zeylil qamis. Moo taxoon Abul Atahiya doon wax naan dhakartuki wal majnunu yadkuru shajwahu fama ziltu ujuri dama xatta mtalaa xajri. Nee na fàttaliku naa la, wal majnunu, te booba ki nga xam ne am xelam dafa dem, yadkuru ma ngay fàttaliku shajwahu njàqareem. Shajwu dana firi alham wala xuzn, dana firi tamit alxaaja. Mu kon ma ngay fàttaliku aajoom wala nga ne njàqareem. Nee na fama ziltu man moom deñu ma ujri di rogalaat di dawal de addama rongoñ, di dawal ay rongoñ mu jóge ci samay bët di rogalaat, xattam tala a bani mu feesa xajri sama mbiccum yére, nga xam ni daa rogalaat kiya rongoña daal di toq ca mbicc ya. Loolu la bëgg a wax foofu. Waaye foofu liñ ci soxla rek mooy xajri, mooy mbiccum yére mi nga xam ni day wàcc ci suuf, mel ni loolee di rogalaat ci suuf bu boo wàccee ab yére, loolee la ñuy wax zeylul qamis. La yenee ca kanam nag moom la ñuy wax xajr, comme ni ko Abul Atahiya waxee. Alxijr boo xamante si ni kasra nan xaagi, nga xam ni jamoom moom xujuur la, kooku mooy al aql, mooy am xel, comme ni ko moom mii nim ko indee. Ndax Yàlla ni hal fi dalika qasamun li di xijre, ndax loolee ne na ci ngiñ lool boroomum xel, ay li di aql, ndax boroomum xel xijr foofu xel lay tekki. Xijr dana tekki tamit ba tey kaaraange, kanaf. Wa rabaibukum allaati fi xujurikum, ak ñi nga xamante si ni seeni doom mi jilla yeen yu nekk ci seenu kaaraange, nga xam ni yéena leen di dundal yor leen. Aha, xujurikum, xujur jamu la ci xijri gii. Kon xijr day firi loolu di kaaraange, te mooy yor nit ki.
Di ko aar, waaye day firi tamit ni mu ko waxe al aql moom xijir. Moo taxoon waykat ba naan, te waykat ba axtal la, nee na: alikni ila alil hajimi risalatan liman kaana dha lubbin wa man kaana dha xijri. Nee na alikni, yónneel ma. Alikni mooy arsil nii, baat bi alikni la lim ci bëgg mooy yónneel ma. Buñ ko ñaaralee jëme ko ci ñaara, alikaani la ñuy wax, wala ñu jëme ko ci mbooloo alikuuni wala alikiini. Ba tey dañuy wax it alikaani wala aliknani. Waaye baat bi li muy tekki ci cosaan al ikni la, al ikni, ñu daal di dindi hamza gi ba fa laam ga muy alikni, ñu rotal hamza ga. Kon alikni, yónneel ma, ila alil hajimi, ca waa kër hajim, risalatan, ab bataaxal boo xamante si ni message boo xam ne liman kaana, ñeel koo xam ni za lubbin, boroomum xel la, wa man kaana, ak koo xam ni za xijrin, boroomum xel la. Ba tey xijru kon foofu lim fi tegtaloo mooy al xijr, li muy tekki mooy al aql. Mu teg ca alxujuru boo xamante si ni dommanan maas nan lonku xaagi, kooku turuwaay la. Waaw, tur la ci baayu Imruul Qays menn man ma ñu xam baayam Xujuru la tuddoon, moo tax ngay dégg ñaa Imruul Qays ibnu Xujur. Moo taxoon waykat ba ni wahrun tasiidu quluba rijaali, moom Imruul Qays ci boobu moo doon wax loolu. Wa aflata minha bnu Amrin Xujuru. Nee na wahrun, wahru buñ ko fexee mooy pexe moo xamante ñu dugal la ci te mënoo cee génn, loolu la ñuy wax wahër. Awqaahu fi ma la maxraja lahu minhu, loo xam ne mënu caa génn, lan la ñuy wax wahër. Nee na nag loolu wahrun pexe la moo xam ne waaye du ca génn, te tasiidu pexe la muy rëbb quluba rijaali, xoli góor ñi. Wa aflata minha, te rëcc na ca pexe moomee. Kana ca rëcc? Ibnu Amr, doomu Amr, te doomu Amr jooju mooy Xujuru di sama baay. Booba boo demee ci shu'araul jahiliya danga ko ci fekk mu am benn jaariya bu muy melal. Nee na jaariya boobu daal ku dul bàyyam muccoo ci, ndax moom day moom kii la koo xam ne ku ndax koo gis moom dugg nga dugg góodut génn. Nee na nag baayam doo nga ci mucc, mënoon na cee dugal baayam rek, ginnaaw noonu la demee. Kon foofu ñetti yooyu la ci namoro indi moom alxajr, nga xam ni mi ngi firi ab yére bu wàccee mbicc ma nga xam ne mooy direeku ci suuf mbiccum kanam ma, muqaddamu daylil qamis, loolu lay. Waaye bu ne alxijr mooy am xel. Xijr tamit dana firi kaaraange, ximaaya, comme nim dikkee ci Alquran. Waaye xujuru li muy tekki mooy turu nit, te mooy bàyyu Imruul Qays, noonu la tudd. Mu dikk ci musallas ci beneen baat, mu ni alxarqu walxirqu walxurqu. Alxarqu bu ñu maasee tàlli kaw xaagi, li muy tekki mooy àllu mbanding bu yaatu nga xamante si ni ngelaw laa nga koy dem fu ne. Alsaxraau alwaasiatu albaidatu al atraf tanxariqu fiha riyaax, mooy àllu manding bu yaatu moo xamante si ni dara newu fa, ngelaw laa fay pëlli pëlli di dem ak a ñëw. Ndax Udayb Utbatu bnul Xashram bokk doon na wax ni waaw, te xarq googu jamoom xuruq la, nga bàyyi ci ko xel. Waaye tegtal na ci ni Ibnul Xashram doon na wax ni wa xarqin yaxaafu rakbu an yatuufa biha ida tasaqat araamuha wa naamuha. Nee na wa xarqun, àlli manding bu ni fay fay boo xamante si ni kenn néew fa, nga xam ne yaxaafu rakk bu gawar yi, ñi nga xam ne ay warkat lan, dañ fay ragal. Nee na moom dañuy ragal an yatuufa biha, wër ko, dugg fa ba di ko wër. Ñoom gawar yi nga xam ne warkati fas lan, yàgga war lañ, nee na dañ koy ragal. Nee na àllu manding bu mool noonu, ida tasaqat, ba nga xamante si ni àllu manding la, Boo xamante si nii dajaloo na, ida tasaqat, aha, wal qamari ida tasaq mooy istawa, dajaloo. Waaw, booba xama li ngeen ñu wax weer wi dajale bu dajale ca kaw fa nga xamante si ni bu fa nee yemm istawa, nga xamante si ni nee na dajaloon. Li mu bëgg a wax mooy àllu manding bu fatt taraj la, garab ya dajaloo fa. Nee na moom aramuha, moom mooy sàkku àllu manding booba, wa naamuha ak xeewale ca nam, wala nga ne wa naamuha aka xeetu picc moom mu ñuy wax naama. Kon foofu xarq la fi bëgg a tegtaloo rek. Xarq àllu manding la bu yaatu boo xamante si ni moom dara newu fa, nga xamante si ni ngelaw la fu ne la koy jaar. Bu fekkee xirq ñu maas talli suuf di kasra xaagi, mi ngi tekk ashabu dharifu samih, mi ngi tekk ndaw loo xamante si ni lu nooy la, lu it lu ku ubbeeku la, mooy rafet rek, loola la ca namm. Moo taxoon waykat ba doon, moo xam nag ndaw la di góor, moo xam ndaw la di jigéen, xirqa lañ koy wax. Moo taxoon nga dégg waykat ba jamoom nag axraq la wala xiraqun, moom la waykat ba doon, moom la tegtaloo waykat ba di wa xirqun min alfityaani naadamtu mawhina mawhina wa qad laaxat aljawzaau li rakbi almara. Nee na wa xarqin wala wa xirqin, nee na ndaw loo xamante si ni lu nooy la, lu rafet, minal fityaani ci ndaw yu jigéen yi. Nee na naadamtu naanaale naag moom sàngara, naadama mooy naanaaleeg sàngara, mawhinan ci wàllu guddi gi. Mawhin buñ ko waxee naxwun min nisfi layli la, lenn ci guddi gi, aw baadu saatin minhu, wala ginnaaw bu ca ay waxtu demee leneen la des ca guddi ga, loolu la ñuy wax mawhinan. Naa nee na ndaw lu mel noonu nag naanaale naag moom sàngara ci waxtu guddi wu sori woowu. Nee na taw qad laaxat, te fekk na nee na tay aljawza aw biddiwu jawza leen rakk bi ñeel gawar yi ña war seeni fas wala seeni gileem, ña xam ne ay gawar lañ, moom warkat lañ. Almara mu doon seenub seetu. Almara, almara u jamu la ci mirat, mirat gi nga xam ni mooy firib seetu. Almara aljawza yooyu doon almara, doon ay seetu leen rakk bi ñeel gawar yooyu nga xam ni ñoom ñoo war ne ci àll bi di dox. Waaye foofu li nga fi tegtaloo rek xirq jin la doon wax ni ndaw lay tekki su nooy su rafet, moom la indi foofu wa xirqin min al fidyaati naadam min al fidyaani naadamtu mawhina. Bu fekkee nag alxurqu bi damm, ñu maas lonku xaagi, loolu li muy tekki ak réer wala ak ndoppent, mooy ñàkk a xam dara rek, ñoo xam dañuy sóobu ci mbir to duñ ca xam tus, loolu la ñuy wax aljahl aw awil xumq. Moom la shaacir ba doon wax ni, waaye xamal ni xurq moomu xuruqun, xuruqun mooy jamoom ba, moom la tegtaloo shaacir ba di wax ni wa maatilan bika amran lasta mudrikahu illa shafaaha wala illa shifaaha wa illa al jahlu wa illa al jahlu wal xurqu. Nee na wa maatilan, koo xam ne day dengi dengi tey suba tey suba, bika ci yow, wa maatilan kuy dengi denki amran mbir bika ci yow, lasta moo xam ni néewoo di xam mudrikahu kañ nga koy dab, kañ nga koy xam, kañ nga koy jot xam fu mu ne, illa sifaaha. Nee na kenn du def loolu lu dul nag koo xam ni dafa dese asifaaha wala asafaaha. Wa illa al jahlu, wa ila ka koy def teg ko ci réer rek, ñàkk a xam, wal xurqo ta ak ñàkk a xam ba tey mooy def loo xamante ni xam-xam andu ca, mooy réer ba tey, moom lañuy wax xurqo, mal xumqu mooy jahlu ba tey. Kon foofu xurq la ciy tegloo tegtaloo rek, nga xam ne ni ko shaacir bi indee wal xurq ndeke noonu Bun ne la nag alxarq, li muy tekki mooy àllu mbanding bu yaatoo yaatu, dara niw fa ba ngelaw la di ko xupp fu ne, nga xam ne dara teewul ngelaw la, loolu la ñuy wax alxarq. Waaye bu ne alxirq bil kasr mooy ndaw, moo xam góor la moo xam jigéen ju nooy su rafet. Waaye bu ne la alxurqu damma xaagi, li muy tekki mooy réer akuk dese, te mooy alxumq.